Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ngi nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu mbaa nga ñuy gis ci kanamu ki nga xamante ni moo toog toogaayu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti, di Sëriñ Xaalit Mbakke. Ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di leen nuyu yéen mbooloo mi nga xam ni yéen la fi Sëriñ Muntaxa yabal ngir liggéey boo xam ni ku nekk la war. Ndax mag ñi dañuy wax ni Sëriñ Tuubaa barab bu mu jaar bàyyi na fa loo xam ne ku ko xamoon def ko jataay. Sëñ Moussa Ka daat cay dolli nii nee na képp koo xamante ni rob nañ la foofa, ëllëg booy dekki da ngay mel ni ku nekk Touba. Kon nag seen liggéey bi liggéey la boo xam ni murit yëpp la war. Ndax kat boroom xam-xam yi dañuy wax ni nit Yàlla yi fu ñu teg seen tànk danañ ko dundal dund goo xam ni day mel ni suuf soo xam ni wala boog ñax moo xam ni dafa dem ba nara dee soxla ndox. Muy lillaahi xawmun isaa àllaw bi manzilatin àlla nada wa àllat fil jawwi anwaaru. Lam koy jural mooy tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaahilahi amtaaru. Kon nag sëriñ bi day soññi mboolem murit yëpp, rawatina ñu yaakaar Cheikh Ibrahima Fati, ñu ànd ak yéen ci liggéey bii te jàppale leen ci seen kem kàttan. Ndax kat liggéey la bu am solo, ndax Sëriñ Tuubaa mooy suñu lépp, te bërëb bu mu jaar comme ni mu ko waxee bàyyi na fa loo xam ni ku ko xamoon da nga ko defub jataay di ko wettalikoo. Kon nag bërëb la yu ñu war a yeesal, yu ñu war di bàyyi xel la. Kon nag kàddu yi daal xam naa du gudd. Sëriñ baa ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu liggéey bi it, di ci soññee te fas ci yéene ànd ak yéen ba ngeen am ci tawféex, am ci ngërëmal sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Koo xam ne bëgg nga am ay xibaar ci kuréelu Xidmatul Xaddim, di kuréel gi nga xam ne ñooy defar ak a yeesal barab yi Sëriñ Tuubaa julli ca ne ci réew mi, di ko def nag ci ndigalu Cheikh Mountakha Bachir. Képp ku ci bëgg a xam dara da ngay woote ci numéro jëwriñ bi, docteur Mbuub, di 77 634 01 76. Képp koo xam ne dañ cee bëgg a tàbbal sa addiya, bëgg cee barkeelu, numéro baa ngi nii: 78 961 62 56. Wave la, Orange Money la. Jërëjëf.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.